يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, di leen ziyaar, di leen sant, ñi ngi ñëwaat ak yéen ci silsila wala chaîne émission yi nga xam ne ñi ngi ko doon def ci fiqu technologie. Tey jii nag ñu ñëw ak yéen ci musaabaxaat yi nga xam ne sharikaatul ittisaal yi dañ koy def, concours wala raw gàddu yi nga xamante ni da ngay gis ne yenn entreprise yi, moo xam ay entreprise yoo xam ne dafa jëm ci communication loolu, ay entreprise commerciale, dañ koy faral di organiser. Nga xam ne ku nekk da ngay woote, soo wootee après ñu ne diw moo ko gañe, wala nga jënd ay ticket, après ñu ne diw moo ko gañe. Mu mel ne compagnie bi wala entreprise bi moom mooy joxe prix bi, mais soo xoolee ca dëgg-dëgg prix bi, nit ñooñu nga xam ne ñoo participer lañ doon joxe, moo xam lañ doon woote wala ticket bañ jënd wala yu demee noonu, soo xoolee dëgg-dëgg moom lañ leen di jox après comme cadeau. Te loolu ku nekk xam na ne carte la, ndaxte li ci ëpp su fekkee message ordinaire dañ koy jaayee 20 francs, soo xoolee yow miy woote ci yooyu wala ngay bind message, message bi dana la coûter ay 100 francs wala 200, ba léeg-léeg mën na ko ëpp. Kon loolu soo ko xoolee da ngay xam ne lii carte la goo xamante ni maanaam dañ koo jéem a muure loolu. Te l'islam moom li ko intéressé mooy al ibratu bil maani, maam li dëgg dëgg mbir mi, mais pas mabaani yi, maam niñ ko tudde loolu kiyul, waaye dëgg dëgg mbir mi loolu moo ci am solo. Kon loolu dafay jar di bàyyi xel, te lekk la alalu nit ci loo xamante ne jaaduwul. Te Yàlla nee na la wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala waxaat ne yaa ayuha allazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu laallakum tuflixuun. Te ku nekk xam na ne maysir mooy carte, mooy carte. Te yokk ci loolu, maanaam da ngay xam ne lii xarar da cee am. Xarar mooy loo xamante ni ak naxe goo xamante ni kenn xamul ci lan lay, ak jahala, ñàkk xam goo xam ne gu fés la. Te xarar faaxish la, te xarar faaxish moom kenn daganul ko. Mi nga xamante ne même ñenn ñi nga xam ne maye nañ ci xarar, waaye xarar boo xamante ne laysa xararan faaxishan. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, mbokk jullit ñi. Bokk na tamit ci yi nga xamante ni tey jii bëgg nañ ko waxtaanee ak yéen, mooy di espionner ay wootey nit wala yenn site électronique yi, wala ngay dugal ay virus ci kii yu jàmbur. Te yooyu yëpp ku nekk xam na ne jamono ji dañ koy xeexe, te loolu daganul, parce que espionnage Yàlla da koo tere, wax ne wala tajassasu. Moo tax nit ki wërta espionner nit ci ay message am, wala ab entreprise di espionner beneen entreprise. Yooyu yëpp dafay xaraam, ndaxte dafay indi fasaad boo xam ne bu mag la ci kaw suuf si. Mbokk jullit yi, kon xam naa tey jii dañuy yem ak yéen foofu, incha Allah, ba beneen yoon. Jërëjëf.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.